Ay nit yu antana taxaw publiquement di wax li ñu am ci ay bien ci wàllu suuf te motul 10 at ci ginnaaw, kenn xamalu leen ak benn am-am. Waaw, loolu kenn du ko dénoncer parce que am-am boobu moo leen permettre ñu transformer seen bopp ay géant ak ay gaynde ni kenn du leen tudd, ndax foog nañu ni am nañu doole te nguur moo leen may loolu. Mais ci gan anam la leen ko nguur maye? Ci wan doxalin? Am ñu transformer seen bopp dem recruter ay insulteurs pour kenn du leen tudd ci réseaux sociaux yi. Ndeysaan, kenn du leen joxoñ. Mbaa yéen a ngi fàttaliku histoire Karim Wade mi nga xam ni dañ ko doon wax ministre asamaan ak suuf, am bépp opportunité. Mbaa yéen a ngi fàttaliku njuuj njaaj ak jalgati yi amoon ci OCI bi, ndax yéen kaay dañ ko bindoon, ñu traité ko ak rapport corps de contrôle yi. Mbaa yéen a ngi fàttaliku njuuj njaaj yi amoon ci festival des arts nègres bi amoon fii. Mbaa yéen a ngi fàttaliku yeneen ci ay rencontre yu nekkoon opportunité ci ñi àndoon ak Abdoulaye Wade ñu def ay jalgati. Ndeysaan, Karim Wade sax daa bokk ci ñu recruter ay insulteurs. Fàtte nañu càcc gi mu sàccoon alalu askan wi ba tax Macky Sall ñëw teg ko kaso te ni ko da ngaa détourner suñu ay milliards, ba tax mu gàddaay Sénégal. Ndeysaan, mu osé sax recruter ay insulteurs, sans compter ñi ñëw ànd ak Macky Sall ci nguuram, ñoom itam recruter ay insulteurs, ñi nga xam ni xonq ñu ñuuluñu, ku nekk wut ñu lay saagaal, donte ñi lay saagaal gëmuñu la. Waaye jamono naqadi, ndax ni Macky Sall yàq Sénégal, ku nekk dina nangu lu ne, donte lu ko gënalul la, ngir mën a am lu mu dunde ci ñu soppi ko mu lay saaga ci saa boo tuddee kooku ci wàllu politique. Peine perdue. Karim Wade sàcc lañu ko tuumaal, keneen ku dul moom sàcc lañu la tuumaal. 25 personnalités yi nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade, ñu ni leen doo leen génn Sénégal. Noonu la mel ci nguuru Macky Sall, ëpp nañu 25, ëpp nañu 100 sax, ñoo xam ne kenn mënut a génn Sénégal, ndax fokk ñu delloo si alalu askan wi ñu sàccoon. Waaw, réew moo xam ni duñu toppee ay kilifa dara lu dul sàcc rek, détourné alalu askan wi, profité wu ci sa takk tel ndomba tànk, def ay jalgati, def ay njuuj njaaj, te ni kenn du ko tudd. Ndeysaan, benn arme dong la ñu am, wut ñaar wala ñetti xale yu leen di gëm-gëm lu mel ni ay militants, ñuy terroriser nit ñi ci ay saaga ci réseaux sociaux yi. Ndeysaan, nga foog ni loolu mun na leen tee goqi alalu askan wi nga xam ni sàcc ngeen ko bëkk démb, sàcc ko démb, te tey ñu fas yéene ko leeral. Il faut ngeen arrêter. Simple député bu ñu demee bay sàcc ci këram des centaines de millions, di ko jàpp ci ay aéroport ci devise bu ngand boo xam ne yor na ko, sans compter ñuy xuloo ko xeex ci digg mbedd mi, sàmm day ay séq, te xuloowuñu, xeexuñu lu dul wenn alal joo xam ne ñoom moomuñu ko, askan week moom. Ci sàcc gi ñu koy sàcc lañ doon xëccoo ba yegg ci di xeexu ak di weerante ak saagante ci mbedd mi. Nga xam ni y'a problème. Libéraux yi dañuy caaxaan rek. Lu wér te wóor mooy patriotisme la Sénégalais yi gëm. Jiital leen li ñu la dénk te bañ koo jalgati, bañ a jaawale li askan wi moom ak yow li nga moom, bañ a def faiseur de malin di ngand ngand lu ci seen kaw ba kenn du la tudd, wala nga nekk benn insulteur ba tax ñu yokkat. Jum ngeen, kenn du yokkat. Tey la ñu gën di mën di révéler ni ngeen sàcce woon alalu askan wi ci ak maa tey, di ko commencé ci nguuru Abdoulaye Wade ba ci nguuru Macky Sall. Doo leen tëdd mukk nelaw ñu bàyyi leen ngeen di gundaandaat di wut yax bu rëy ci wàllu politique ci ay kaddu yi nasax xandang. Génne leen alalu askan wi. Njuuj njaaj gi metti na lool ci gaa yi politique.